Seen émission fàttali bés bi, ngeen ànd seeg seen sponsor boutique Jongama Cosmétique, AC Travel, Sar Technologique, OPP Click, Parc des Princes Niass.
اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على محمد سيد العرب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi di ànd ak ñun fii ci sunu chaîne bi di Akoba TV, del seeti nañ di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci xewal gi xam ne Yàlla defalati ni ñu ko, ñu ko ciy sant bu baax tabaraka wa taala. Nga xam ne doon nañ séntu weeru koor ba Yàlla def ñu bokk ci ñu ko fekkee, fekkee ko ak tal, fekkee ko ak wér. Alhamdulillahi ala hazihi nicmati al azim. Xewal gënu koy faree kaw, te Yàlla rek moo ko mën a may jaam. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, xaqa xamdihi subhanahu wa taala. Di nuyu fa tabarakallahu ñi ngi àndal ci liggéey bi, di suñu mbokk yu baax yi, di sëriñ Maam Cheikh Diop, waaye di nuyu sunu directeur Cheikh Massamba Diouf, waaye di nuyu Alaaji Cissé mi nga xam ne mooy ànd ak moom ci liggéey bi. Di leen sant, di leen gërëm, di xaasal nuyoo nag ren ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi, di sunu sponsor yi, di Jongoma Cosmétique, su sunu mbokk Alaaji Cissé yor ko, ak HC Travel, ak sunu mbokk yee di Sar Technologie, ak sunu mbokk yee di OPP Click, nga xam ne ñooy toppatoo lépp lu jëm ci mbiram lunette vert, ak fa tabarakallahu Parquet des Niass, waaw, mu ngoog, Parc des Princes Niass, ñoom it ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñu ñuy sponsorisé. Ñu ngi leen di ñaanal kenn ku ne la ngay yëngu, Yàlla na Yàlla def ci barke. Di nuyu nag sunu kilifa diine yi nekk ci dëkk bi, te bu ñu tuddee imam El Hadj Abibou Racine Kane, tabaarakallaahu, tudd sunu sëriñ, sëriñ Cheikhouna Mbacké, sëriñ Adi Faye, imam tabaarakallaahu sunu wayjur Alhaji Mamadou Ndiaye, ñu gën koy xam ci imam Ndiaye Albayaan, imam Moustapha Jamil Sall, ñu yóbbuwaale borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi yëpp. Waaye di ñaanal, di nuyu sunu kilifa diine yi ci Sénégal, sunu xalifa généraux yëpp, te bu ñu tuddee sëriñ Babacar Sy Mansour, tudd sëriñ Muntaxa, ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Waaye xaasal nuyoo sunu sëriñ Cheikh El Hadj Mamadou Bachir Ndaw, di ko ñaanal ak xulafaaw yëpp rek ci Sénégal, Yàlla may leen fanu gudd, ñu yàgg di ñu jiite. Mbokk yi, ñu am mbégte mu rëy di dellusiwaat ànd ak yéen fii ci seen émission bi ñu tuddee fàttali bés bi, di fàttali wante comme ni ñu ko Yàlla sante tabaraka wa taala, ni ay julit dañoo war di fàttali wante, ndax fàttali wante day jëriñ ay julit. Te dam ko waxee ci aaya ba ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Su ko defee mu mel ni delsi nañ ci weeru màgg wi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, nga xam ne Yàlla nga ko farataal ci jullit ñi gannaaw 2 at ci gàddaay gi la ko Yàlla farataal ci ummatu sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ca nam ko waxee ci aaya ba ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Sadaqallahu alazim.
Yàlla ci mbaaxam tabaraka wa taala jox ñu cadeau, mu nekk weeru promotion pour ñun jullit ñi tabaraka wa taala. Yàlla bi muy santaane koor, xam ne koor jaamu Yàlla goo xam ne amul benn ngistal, jaamu Yàlla goo xam ne diggante Yàlla ak jaam la. Moo tax dafa ne: "Ey yéen ñi gëm Yàlla." Ñu xamee ci ne kon koor, soo gëmut Yàlla, doo mën a mukk màng weeru koor. Ndax fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, comme ni ñu ko waxee, jaamu la goo xam ne diggante Yàlla ak jaam la. Ba tax na Yàlla ne koor de man maa koy fayal sama bopp, ndax koor man maa ko moom. Ndax nit kenn mënta wax ne diwa ngi woor te muy dëgg lu may tabaaraka wa taala. Ndax man ngay dugg si néeg def lu la neex génn, ndax kenn gisu la. Waaye ragal gi nga ragal Yàlla, waa gëm gi nga gëm Yàlla ne li mu dëlee ci weeru koor yi dina la ko defal, moo tax nga nangoo xëy fajar ba jant so, doo lekk, doo naan, muñ bépp plaisir boo xam ne daganoon na la te jege la, kenn tiimu la aw yet, kenn tiimu la ak fetal, kenn tiimu la ak jaasi. Xanaa sa bopp lañ la bàyyee, waaye sa gëm Yàlla gi nekk ci yow moo lay contrôler ba nga nangoo wooral tabaaraka wa taala. Moo tax Yàlla moo koy fayal boppam. Moo tax nag bu weeru koor su ñëwee, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàngalee, ne weeru koor su ñëwee, seytaan yi dañ leen di daal di tënk, sànni ca biir géej, ba tax xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam danañ mën a jaamu seen borom ni ñu ko bëgg a defee, fekk seytaane du leen mën a yàqal. Xanaa seytaanu bakkan, Yàlla nuñ ci Yàlla musal, moo gën a jafee mucc nag. Su ko defee weeru koor su ñëwee, ñu war a def lan? Téere bi nga xam ne Yàlla ci mbaaxam ci la ko wàccee ci biir weeru koor, ne ni mu moomee weeru koor noonu la moomee weer yépp, waaye dafa tànn weeru koor wàccee ci Alquran. Ba bu weeru koor ñëwaan, Seydina Muhammad ne Jibril dina wàccaat ñëw di ma déglu, may tëri Alquran, mu may déglu. Moo tax weeru koor nekk anniversaire u Alquran. Képp kuy jullit, ba weeru koor ñëwee, war nga xoolaat sa diggante ak Alquran, di gëstuwaat Alquran, ndax Alquran kat hudan li naasi wa bayinaati min al huda. Alquran moom dong la jullit ñi mën a tegu seen njub mat, waaye moom mooy leeral lan mooy njub, ndax li nga jàppee njub, ndax loolu mooy njub wala du loolu, Alquran rek moo la koy leeral. Moo tax incha Allahu, bu ñu fi Yàlla bàyyee, fas yéene nañ di ànd ak yéen di fàttaliwante, ñuy fàttaliwante ci wàllu, ci mbirum téere Yàlla bi nga xam ne ñépp ko war a xam wala ñépp ci war a xam. Waaw, téere Yàlla bii du doon lay mukk nga day ak sa borom nga ne xamuma woon diina, xamuma woon lu baax, xamewu moon safaanu mbaax pour mën koy daw. Ah ah, déedéet. Ndax Yàlla yónni na ay yónent ñuy ñëw ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw nekk mujjug yónent. Yónent du ñëwati mukk ginnaawam, waaye mu bàyyi fi loo xam ne bi muy dem daf ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk sama ginnaaw. Mooy sama sunna tamit, mooy ni ma daan doxalee ak téere Yàlla bii nga xam ne Yàlla moo ne: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun." Ñun Yàlla ñoo wàcce Alquran, dénkuñ ko ma Sàmba, dénkuñ ko ma Demba. Wattu Alquran, Yàlla ne moo ko yoreel boppam, moo koy defal boppam. Ba ak liif boo ko ci dindi woon wala nga yokk ci ak liif, xale bu am 7 at moo la naan lii bokk ci Alquran. Kon bu ñu fi Yàlla bàyyee, incha Allahu, ci njàngaleem Alquran, ci fàttali Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom muy wax ne Alquran, dafa wax ne weeru koor ak njàngam Alquran, ñoom ñaar ñëpp dañuy ramm yawmal xiyaam. Mu ne koor dina taxaw ne: "Borom bi tabaaraka wa taala, tin ma ci diw." Te ramm mooy def intervention ba nga waroon a dem safaan, mu jur wëlbati la ba nga dem ajana. Yàlla nañu ko Yàlla ñëpp defal. Yonent bi nee na weeru koor dina sol mbubbu avocat yowmal xiyaam, di défendre ñi nga xam ne dañ daan woor, ne Yàlla tin ma ci diw mii, da daan woor bëccëg yi, Alxuraan feelu ko fële na ko Yàlla tin ma ci diw mile, ndax guddi yi da daan ko taxawee di jàng Alxuraan ba maa ko daan teree nelaw. Weeru koor ne ko Koor ne Yàlla kii maa ko daan tere lekk, maa ko daan tere naan, li naan di dagan yépp ak li lekk di dagan lépp, li ko dagan maa ko daan tere ngir sàkku sa ngërmande. Ñoom ñaar dañuy ramm yowmal xiyaam. Kon nag Yàlla may nañu sens ba ñu dund ba weeru koor ñëw, téere Yàlla baa ngi fi, nañu gëstu téere Yàlla bi, luñ ci réere woon ñu nafaraat ko. Nit mënta njub njub gu mat te tegul ci Alxuraan. Nit mënta baax mbaax ga mat te tegul ci Alxuraan. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ba lépp lu ñuy def dëppook téere Yàlla bi. Yàlla kat moo ne: wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kazibuun, fa ulaa'ika humul fasiquun. Yépp ñëw na. Képp koo xam ne yaa ngi attewu si loo mu mën a doon, mooy sa diine wala atte bu mu mën a doon, te teguwul ci Alxuraan, yow kenn gënul lay sori dëgg, yow kenn gënul lay nekk kàccoor. Kon nag ñu càmbaraat téere Yàlla bi ñëpp, kenn ku ne côté ba nga nekkee, ñu ngi koy fàttali suñu bopp te di la ko fàttali, nga fexe ba téere Yàlla bi nga xam ci dara. Boo mënta xam lépp it, nga xam ci dara, te la nga ca xam nga fexe ba mu nekk ci yow nga di ko jëfee. Ndax boo jeexaloon téere Yàlla bi yëpp, Alxuraan yëpp, te doo ko jëfee, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Alxuraan lu ñuy jàng la, xam ko, xam ay atteem di ko jëfee, xam ay tereem di ko daw. Loolu moo tax Alxuraan ñëw. Moo tax mooy sunu constitution, mooy sunu, bu ñu doon wax, mooy sunu règlement bi nga xam ne mooy règlement intérieur boo xam ne ñëpp ci lañ war a tënku, te mooy njàngal mi Alxuraan. Kon fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin, ci fan yi incha Allahu dinañ ànd ak yéen ci loolu. Di santaat bu baax sunu sponsor yi nga xam ne comme ni ñu ko tuddee ci gannaaw, Yàlla jàppale leen, ñoom ñi nga xam ne ñoo bëgg jàppale émission bi ba fa tabarakallahu liñ tax ñu koy def yëpp dimbale diine l'islam la. Te weeru koor wi weeru dimbalante la, weeru koor wii weeru dimbalante la. Jaamu Yàlla yëpp baax na ci, waaye benn Yàlla, benn jaamu Yàlla fareewut ci kaw dimbale koo tane. Booy dimbale koo tane nag, bul xaar. Li gën mooy toujours dañ koy wax, ngay fexe di définir soxlay nit ñi, di leen dimbali te Yàlla kese tax. Bul ci ut ñu ne la yaa baax, bul ci déglu sax jërëjëf, ndax Yàlla am na fay. Te nee na: in ahsantum ahsantum li anfusikum. Lépp lu ngeen def ci njekk, seen bopp. Yàlla soxlawul dara. Waaw, Yàlla giijal na, soxlawul dara. Lépp lu ñu def rek ci ñun lay dellusiwaat. Kon kenn ku ne la nga mën def ko, ndax Alxuraan kat nee na ay fan yu néew la. Waaw, ay fan yu néew la, gën cay yàgg 30 fan. Waaw, li ci gëpp sax 29 fan du ko paase. Loolu nag dañ ciy profité ndax weeru promotion la, te Alxuraan moo ne ñoon: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at-taqwa. Na ngeen ut yóbbal, ndax cim tukki ngeen nekk, war a del ci man tabaraka wa taala. Kon yóbbal bi gën nag, wala yóbbal, benn yóbbal lay recevoir man fii tabaraka wa taala, mooy yóbbalu ragal Yàlla. Te weer wii loolu la, diplôme boobu la ñuy jox. Buñ génnee ci weer wi, oor ni ñu war a ooree, yore jikko yi ñu war a yore war ci biir weer wi, insha Allahu rabbi danañ am diplôme bi ñuy ooyee taqwallahi. Te boobu boo ko amee, sa fii baax, sa fële baax. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam noonu na: képp koo xam ne weeru koor mënta dox sa digganteeg yow ngay wax ay wax yu bon, wax yoo xam ne tekkiwul dara, ak jëf yu bon, nee na yow daal sa koor gi Yàlla amu ci benn soxla. Nga bàyyi lekk ak benn bàyyi naan, Yàlla amu ci benn soxla. Aw kama qaal alayhi salaatu wasalaam. Kon nag bu ñu wooree, cër yëpp a war a woor, doonut bàyyi lekk rek, bàyyi naan. Te loolu yaa ngi koy fekk ci Alquran, moo lay jàngal jullit nan la war a mel. Yaa ngi koy fekk ci njàngalem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom la ñu waxoon, Yàlla joxo ñoon ne: wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sallallahu taala alayhi wa sallam. Am ngeen ci Yonent bi rek mooy exemple bi ngeen war a roy, mooy royteef bi, moom ngeen war a roy. Ko roy Yonent bi baax. Mag ñi ñuy wax di leen safoo, di taasu seen barke, dara mayu leen ko lu mooy roy gi ñu toppoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nga ne bëgg nañ Yonent bi, bu ñu waxee nga bënn say bët di jooy, waaye say jëf ak jëfu Yonent bi comme Yàlla ak ma yàlli am na lu des. Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu, defal ñu tawfiix ba ñu woor weeru koor wi ci jàmm ak salaam, te Yàlla nangul ñu bi jaayi sidi wara sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa ala salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Su ko defee naafile bés bii tey, Juróom benni rakka lay doon insha Allah. Juróom benni rakka, rakka bu ne nga jàng Fatiha ak qul huwa allahu ahadun juróom-ñaari yoon. Fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahadun juróom-ñaari yoon ci rakk bu ne. Wax nañ ne boo defee naafile gii, Yàlla tabaraka wa taala dina la jox yiw wu toll wi mu jox ñiñ tudde saakiriin, moo tax muy ñiy zikar Yàlla dëgg, wa saabiriin, ak ñi muñ dëgg dëgg muñ. Dana la jox it ñi nga xam ne ñoom lañu wax tuddee mutii'in, ñi topp Yàlla ci nam waree. Yàlla it dana la bindal yoolu 2 ati jaamu Yàlla yuñ nangu, te doo jóg mukk ci jotay bi nga ko defee lu mooy Yàlla baal na la say bakkaar, te doo génn àdduna mukk lu may gis nga sa place ci ajana. Kon nag naafile gaa ngi noonu jëlee, mu ngi jóge ko ci sahaaba bu mag boobu ñuy wax tabarakallahu Anas Ibnu Malikin radiallahu taala anhu. Kon naafile gaa ngi noonu tey jii di ñaareelu fan di samedi insha allahu rabbi, wala di ñaareelu guddi laa bëgg a wax. Nga defee mu nekk juróom-benni rakka. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ba jaamu yépp ñu mën koy def comme ni mu ko waree. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.